Tey c'est dommage que ma dégg ku mel ni Aïssata Tall Sall mu génn wax kàddu goo xamante ni mën naa ni daanaka dafa saaga xeetu askanu Sénégal. Ndaxte bu ma déggee ci say biiri kàddu, yow Aïssata Tall Sall, nga ni par la raison de sécurité moo taxoon ñu jàpp 2000 et quelques personnes dugal leen ci kaso bi. May laajte ndax bëgg kaaraange jàmbur war na mën a tax nga fekk njaboot gu toog nga jàpp dóor ba ñu damm dugal ci kaso bi, dóor ba toj seen bopp dugal ci kaso bi. Ñii genn wàll gi nekkatuñ ay góor ndax nin leen doon dóore ba gaañ leen seeni bagage. Aïssata Tall Sall, nga ni ñoo ñëpp Macky Sall daf leen jëloon pour raison de sécurité, seen kaaraange moo taxoon ñu dugal leen ci kaso bi. Yaa ñeme Yàlla. Gis nga, bu ngeen di wax, dama xamul dafay am lu leen di xabtal. Xawma da ngeen di wax jàpp ni Sénégalais yi amuñu dégg-dégg wala amuñu xel mu nuy xalaatee. Aïssata Tall Sall, encore une fois, demal nga fekk sa yaay fa mu toog nga jàpp dugal ci kaso bi, wala nga jàpp sa papa dugal ci kaso bi, wala sa mag wala sa rakk wala sa doom nga dugal ci kaso bi, nga xool ndax aux raisons de sécurité mooy tax nga def ko wala déet. Sañoo ko def sa njaboot. Ndax lan? Jàpp nga ni fii ñu nekk tey seen biir kër di yeewu di doxi seen soxla, loolu mooy seen sécurité. Nga fekk ay njaboot dugal leen ci kaso bi, ñii nga gaañ leen, genn wàll gi am problème mu xel. Yow nga taxaw amoo lay nuy wax lu dul ñun Sénégalais yi raison de sécurité moo taxoon ngeen def loolu. Aïssata Tall Sall, yow kan nga yeb? Bu dee Sénégal ñii ñooy boroomi xam-xam comme genre bi, nañu xam ne ñun amuñu boroomi xam-xam. C'est parce que genre bi la ñuy toog ci télé yi naan non, borom xam-xam la, borom nangam. Ñii boroomi papier lan, maanaam ñiy jënd seeni papier toog di wane ni am na diplôme nangam, diplôme nangam, mais la tax ñu naan xel ak mentalité nekkul ci ñoom. C'est parce que nit ku am xel doo taxaw jàpp ay 2000 et quelques personnes dugal ci kaso bi nii raison de sécurité moo taxoon nga def ko, te genn wàll gi jëlee fa ay laago. Mais Aïssata Tall Sall, yow dama bëgg ngeen xool yéen seen bopp. Bis bu ngeen paree pour dugal seenu njaboot ci kaso bi pour raison de sécurité, bu ngeen taxawee ni ma man de su ma yaay dugal naa ko ci kaso bi, su ma baay, su may mag, su may rakk, ndax raison de sécurité, waaye dugal naa quelques personnes ci askanu sénégalais pour raison de sécurité, bu boobaa Sénégalais yi dana la gëm. Mais munoo teg sa yaay sa biir kër, dëkkal ko fu nooy te neex, di ko dundal ni nga ko war a dundale, nga fekk yaay jàmbur dugal ci kaso bi, fekk sa baay dugal ko fi nga ko war a dugal mu nooy te neex, di dund dund gu baax, bu bëggee dem dem, bu bëggee dikk dikk, nga fekk bàyyi jàmbur dugal ko ci kaso bi, nga ne aux raisons de sécurité moo tax nga def loolu, te bàyyi sa yaay, sa baay, say mag ak say rakk seen biir kër ñuy xëy di doxi seeni soxla, nga fekk bàyyi jàmbur, yaay jàmbur, rakki jàmbur nga dugal ci kaso bi. Aïssata Tall Sall, bul ñu fontoo. Ñun duñu xale yu ngeen di këll-këllee. Li ngeen fi def ba tax ngeen di jëfaru bañ amnistie bi taxaw, dafay taxaw far force. Amnistie bi danañ ko dindi ba mu set te du ngeen ci man dara. Képp ku ci sa loxo takk, danañ la woo ci yoon fan la war a teg ñu teg la fa. Mënu leen ñu tourner ci suñu xel yi. C'est parce que bu jànguñu de, mais xel ëpp leen ñu ko. Baye Fall, dama bëgg ngeen xam ne xel mi Yàlla di maye ëpp leen ñu ko. Tooguñu ci école yi ngeen toog, demuñu fi ngeen dem, mais bu dee xel ëpp leen ñu ko. Dañu bëgg na ngeen bàyyi xel seen xel mi ngeen di fowee, jàpp ni Sénégalais yi ngeen di manipuler mën na wëy, mënul wëy.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, sama mbokk patriote yi, maa ñëw di leen nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyu bi président Diomaye ak suñu PM boobu di président Ousmane Sonko. Di wax Sonkoy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Waaw, man damaa jommi wala ah li ñu xale yi di wax naan jommi amul heure. Waaye yow Aïssata Tall Sall, yow da nga jafu wala lii tiit kese la? Yow de xam naa ni sa tiitaange gii nga nekke, buñ la tegoon ci nen ngay toog di ci baaje sax, nen bi du toj ndax jaaxle. Aïssata Tall Sall, yaa taxaw ne li fi xewoon 2021 ba 2024 nañu ko effacé, nañu jël lépp gas suul maasale. Ah, yow sa tiitaange gi ëpp na. Waaw, yaa yey ba ngeen ko doon def dafa neexoon yéen. Pour yéen du ngeen mus a jóge ci pouvoir bi, du ngeen mus a jóge ci nguur gi. Sooraalewu leen woon Yàlla, boolewu leen woon Yàlla ci seen bilan. Moo tax tey seen jëf moo leen dab.
Seen jëf moo leen dab, seen jëf ju ñaaw moo leen dab. Nañu maasale lépp. Waaw, parce que deelewuloo ci, deelewuloo ci yow ak ña nga àndaloon tamit, deelewuñ ci, muy sa mentor Macky Sall ak seeni ministre ak seeni DG, kenn deelewu ci. Moo tax nga ne nañ ko maasale, waaye loolu day yomb torop, dafay ndoxe. Dama ne di ngeen ko fay, yéen a ko leble, di ngeen ko fay, ndax nee nañu ku ñu leb, ku ñu fay sa bor la nga leble woon dafa baaxul, di ngeen ko fay. Ñuy wax nga ni détenu politique amul, détenu politique amul, lan moo am? Nga ne ñii ay détenu isolement lañ, dañ leen doon isolé parce que dañuy toog nekk ci seen internet di xool, dégg ne Grand Yoff a ngay tàkk, ñu bëgg a dem Grand Yoff, ngeen intercepté leen, daal di leen yóbbu pour bañ ñu rey leen. Yow koo yeb? Yow sa wax ji ngay wax sax amul cohérence, sa wax ji ngay wax sax ay waxu dof la. Ku la xool xam ne yow mii kat, yow mii dangaa doppooral fi mu ne nii, yow nelawatuloo ba noppi nag boole ceeg yépp sénégalais yi, yépp peuple sénégalais yi, sa doomu jàmbur yi nga xamante ne waxu ñi dee dee nañu sax, ñi ngi leen di ñaanal, waaye xale yi nga xam ne seen dund amatul sens, ku ci nekk fa nga toog loo def dañ la koo defal. Googu àq yow mën nga koo yenu ba ni naan dañ ko maasal. Yéen bu ngeen ko mënee gàjjaayu, président Diomaye ak président Ousmane Sonko duñ ko gàjjaay, duñ ko teg seen ndoot. Pour lan? Yéen a ko sombi, di ngeen ko naan par la force, di ngeen ko naan. Bor bi moom bi ngeen ñu lebal, war na Yàlla dinañ leen ko fay ba gis leen ko. Xaw ma nag da ngeen di dund, xaw ma da ngeen di dee, xaw ma da ngeen di sukkuraat, xaw ma da ngeen di dof ba doppoor, yéen a xam. Waaye ku ci dof sax laa lay wax ni ba am kayitu dof sax di tere ñu yóbbu la isolement ba nga doon wax naan dañoo isolé xale yi, waaye yéen dinañ leen isolé. Yéen a jekk ci isolé, parce que yéen peste sax, peste moo leen gën. Feebaru peste boobu ñuy wax sax moo leen gën. Yéen seen yéen du ngeen ay nit, du ngeen ay nit waaye wasalaam.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Amaan nañ mbégte jàkkaarloo waat ak yéen comme ni daan ko defee rek, ñu weccante ay kàddu ci jotaay yu mel nii. Asalaamaaleykum mbokk yi. Tey damaa déglu ki ñuy wax maître Aïssata Tall Sall, mu yëkkati kàddu yoo xam ni weesuwul ñàkk respecté sénégalais yi wala ñàkk respecté ñi nga xam ni mas nañu dund prison te bañ koy dund ci seeni loxo nga jaar ngir dugg prison. Maître moom mu tey moo yëkkati ay kàddu daat ni mboolem koo xam ne jàpp na dugal prison ci ñoom, la taxoon yóbbu la prison mooy dañ doon sàmm yow sa sécurité. Ma ne ko maître, sénégalais ñi gis lépp li fi xew, dara ump leen fi yàggut, ndax boobu ak léegi 4 ans képp lay toll wala 3 ans, kon fàtte woon ko. Ma ne ko maître, am na koo xam ne bi ñu koy jàpp jël këram du ko yóbbu, tànkam yu baax la yor, am xelam dara sikku si, bi ñu ko yóbbu prison bi mu génnee ay beeg la génne waale, ndax kooku sàmm ngeen sécurité am? Maître, am na koo xam ni bi ñu ko jël këram du ko yóbbu, am xelam dara sikku ci, dara dala ko, muy góor. Keroog bi muy génne prison, li góor di yëg ñu xam ne kii góor la, ñàkk na ko ci prison bi. Maître, am na koo xam ne bi ngeen koy génne këram du ko yóbbu, wala ngeen koy jàpp ci mbedd mi du ko yóbbu, dara dala ko, feebarul, mi ngi xalaat, xam fu mu jëm, xam fu mu dëkk, xam ni mu tudd. Keroog bi muy génne prison, lu lépp fàtte na ko, ndax dafa génne wér waale xel. Daje ngeen fi ak nit mu yor ay bagaasam di ambulant, ngeen dóor ko pes mépp dugal ci biir, mu ñàkk ay bagaasam. Anam nan ngeen def ak kooku? Dàq ngeen fi ak gone aku pick-up ba jaar ci kaw mu faatu. Ana kooku? Jàkkaarloo ngeen fi ak ay gone yu ndaw, tuur leen ay bal ñu sedd guy seen kanam, ngeen loolu kenn du ko leeral. Maître, respecté sénégalais yi tuuti. Ay junni ngeen jàppoon tëj ci prison bi, ñu bari ci ñoom bi ngi leen génnee ñu ñàkk seen liggéey, ñu ñàkk seeni cër, ñu ñàkk seeni kilif seen ginnaaw, ñu ñàkk seeni doom, ñu ñàkk seen place. Kon loolu faaw mu leer. Maître, boo deful dara jërul ngay ragal loi bi, loi amnistie bi ñu bëgg a dindi. Boo deful dara set wecc, jërul ragal. Kon dangaa war a dëggal sa bopp rek, ñeme ñu yëkkati ko. Maître Ousmane Sonko mii ngay wax bu mu laal loi bi, am na 50 ans wala 51 ans. Ousmane Sonko mi am 40 ans, 95% sénégalais yi kenn xamu ko.
Kon bul jàpp ne mukk topp gi ñu topp Ousmane Sonko lim sant Sonko la wala lim dëkk Casamance. Déedéet, loolu taxut ñu bëgg Ousmane Sonko, taxut ñu topp ko, ndax ñu bari sant na Sonko, ñu bari nekk nañ Casamance. Kon Ousmane Sonko tax ñu topp ko, moom moo commandé woon taxaw ci kanam nit ñëpp daat ni Sénégal 1960 ba léegi nii muy doxee war na ko romb. Ñun ñëpp ànd ne ko waaw, bu nu amee ko ci dimbali day ñu jël. Mu ne mën naa ko réglé. Ñu ne ko bismillah, noo koy réglé? Mun bis bu ngeen ma joxee kàddu ci réew mi, seen alal ji ngeen moom te tubaab bi di ko jël di ko yóbbu, ngeen ko gis ni mën leen dara, dinaa ko téye delloo leen ko ba dootul demati. Daat nañu seen dund gu seer gii, bor yu bari yi ngeen am, su seen suuf si ñu nga dajjoo, seen alal yi ñu sàcc lépp danaa ko récupéré waat teg ko seen kanam ngeen di ko gis. Ñaar ci ay doomu aadama nga daan jàkkaar lool, ñu tooñ la ba noppi ne la su moytu dinaa tëj, te boo yeexee lam la wax loolu mooy am, daf lay tëj. Loolu lépp mun dina ko fi jëlee. Aha, loolu moo tax ñu topp Ousmane Sonko. Te wallaahi lim ñu waxoon virgule bu ko ci bàyyee, ay opposant biir Pastef la ñuy juddoo. Ma ne Ousmane Sonko lam ñu digoon ban topp ko, bu yaakaaree ne Sonko jee tax wala Casamance dëkk ba mu bàyyi ko, opposant yi gën a wex xatt biir Pastef la ñuy juddoo. Ndax nag gars yi dañoo ànd nag moom tuur deret yu bari, ñàkk bakkan yu bari, ñàkk lu bari ngir lan lam ñu digoon, ndax Yàlla mu am. Am réew nag kenn mënu koo soppi te problème du am. Moo tax bi ñu ko joxee ndomba tànk yi mu gàddu ko, lam ñu waxoon dañ ko ciy xaar, waaye dañ ko ñaanal nag yal na ko ci Yàlla defal ndam, ndax lépp lu waay bëgg mu antu rek Yàllaa ci jàpp. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy waahidul xaxaar, yàlla na jàppale Ousmane Sonko ba lim bëgg ci réew mi mu am ko, te musal ko nag ci nit ñi mel nii, musal ko ci nit ñi mel ñi nga xam ni ndombal tànk lu ne Sénégal fekk nañ leen ko. Tey ji ñu mën a taxaw ci kanamu Sénégalais yëpp naan leen ñi tëjoon ak ñeen rey ñëpp dañ doon sàmm seen sécurité, moo tax lii am. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.